Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doori rek ak jéye ji am foofee ca village bu Kaba Diak, nekk ca commune bu Ndiéyène Sirakh, nga xamante ne nag ñaari jakartamaan ñoo doon xuloo ba xuloo boobu nag daal di jur xeex ba jamante paaka am ci, kenn nag daal di ñàkk bakkanam, muy ki turu Mara Ñing. Moom nag moom moo daal di génn àdduna. Mara moomu nag sax, bu ñu ñëwaatee ci mbir mi daal, li mu demee moom moo di waxtaan bu ñàkk fayda daal moom moo tax ba xaritam boobee daal di koy jam paaka, mu daal di génn àdduna. Mbir mi nag sax ab hémorragie la ko daal di dikkee daal, mu jaare fa ñàkk bakkanam. Waaye nag bi mu amee sax ci la ñu woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie, daal di ñëw constaté mbir mi. Waaye itam moom waa ji néewam ñu daal di koy yóbbu ca poste de santé bu nekk ca gox boobee ne. Waa ji nga xamante ni nag moom moo def loolu daal di daw, waaye itam sax ñu ngi ko daal di tegee loxo foofee ci diwaan Touba. Ñu ngi ñi xamante ne sax laataa ñu ko teg loxo, moom ñaari waajuram la ñu jàpp, lañ daal di jàpp, placé leen en garde à vue. Waaye nag moom bu ñu ko tegee loxo daal, daal nañuy libéré ñaari waajuram yooyee ne. Dañuy wax itam ba tey rek ci beneen mbir bu nga xamante ni am na foofee ca poste police bu Guy Mbind, muy diggante waa ji nga xamante ni daal moom moo di Dee Diop ak benn soxna ma buy wokki turu NA Guèye. Soxna si nag daanaka sax moom dafa def ab erreur bu nga xamante ni daal mujj na ko coûter cher, ndax dafa daal di filmer woon ay awraam, daal di koy def ci téléphone am. Loolee sax moom war itam waa jooju nag daal di sàcc téléphone am ba gis ay li nga xamante ni moom moo di vidéo am. Ci vidéo yooyu nag la waa gi daal di sukkandiku nag doon ko menacé ngir tëdd ak moom. Waral nag moom soxna soosé daal di dem foofee ca police ngir daal di porter plainte waa joojee sax nga xamante ni moom mi ab chauffeur la. Ni ñu jàppee waa ji nag moom moo di daal dafa daal di fixé ak rendez-vous ak waa ji nii. Ca boobu jamono sax la police yi daal di ñëw jàpp waa ji, waaye itam sax nangu téléphone bi delloo ko ki nga xamante ni moom moo ko moom. Moom waa ji nag biñ ko laajee daal dafa daal di wax ni que rek moom dafa juum, waaye itam nañ ko daal di jéggal mu daal di dellu ci ay mbokkam. Waaye loolu nag génnewuñ ko ci ndax jamono bii nii daal nañ koy yóbbu ci kanam procureur ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak i gëtam. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal am na te ñu àtte ko foofee ci tribunal bu Ndakaaru, muy mbiru waa ji di wokki turu AA Diop. Moom nag di ab cuisinier de profession. Li ñu koy toppee rek moom moo di daal di taal kër gu nga xamante ni moom ak benn magam ñoom ñoo ko dëkkoon. Te nag moom waa ji sax atum 2022 la defoon jiyee joojee ne. Ca kanamu àttekat ba nag li mu xam ne rek moom moo di lépp rek li ko andi moom moo di digganteem ak jabaru magam neexul benn yoon. Kooke nag daal di koy joxoñ baaraamu tuuma ni que moom moo daal di taal seen kër googee nga xamante ni foofee la ñu dëkkoon. Waaye nag moom bi mu jàkkaarloo ak àttekat bi, li mu xam ne rek moom moo di dafa génnoon ci biti, ndax nag moom moo boyloon ngir daal di defar li nga xamante ni mooy cuuraay ci biir néegam. Noonu nag la saxaar si daal ak lii di étincelle yi daal di laal canapé bi nag, mu commencé tàkk jëppeet. Mbir moomu sax moom moo waral ñu daal di koy porter plainte ba mbir mi àgg ci kanamu yoon. Waaye nag li mu jàpp rek moom moo di lépp rek li ko andi moom moo di jabaru magam boobee nga xamante ni ñoom ñaar seen diggante neexul benn yoon. Li mu xam ne daal moom moo di moom këram kenn considéré ko, ndax saa su nekk rek bu jafe-jafe amee rek moom mii lañ koy daal di tuumaal. Lu ci mënti am daal moom mu taxaw défendre, waaye itam ka nga xamante ni itam moom moo ko doon layal jàpp ni daal li ko andi rek moom moo di histoire yi nga xamante ni daal moom moo am ci kër yooyee ne. Moom nag ca mujjante ga daal, gannaaw ba nga xamante ni wax na ki koy plaidel, maanaam avocat am, daal di sàkku rek ñu bàyyi clientam, ndax moom daal jàppul benn yoon ni que clientam bi nii liñ koy toppee moom moo ko daal di def. Moom nag waa ji sax ka nga xamante ni daal moom moo di àttekat bi, gannaaw kàddu yi nga xamante ni nag dajale na ko ci ñoom ñëpp, jox leen rendez-vous le 16 juillet bi ñu jëm ngir daal di joxe la nga xamante ni rek moom moo di verdict bi ci diggante moom mi nga xamante ni ak magam ji nga xamante ni dañ ko toppee ni daal moom moo daal di taal këram. Ñu daal di wax itam ci 19 heures agent entreprise bu QNet bi nga xamante ni daal dañu ne daal di teg loxo. Ñoom nag nekk 19 agent yi nga xamante ni daal 14 yëpp ay Guinéen lañu, ñaari ay Béninois lañu, itam am na ci benn Ivoirien ak ñaari Malien. Ñoom nag sax liñ leen jàpp rek moom moo di daal fexe ba daal di nax ay nit, di leen laaj xaalis lu toll ci 900 000 francs, maanaam million bu manqué 20 000. Ñoom nag sax bokk nañ ci ay nit yu nga xamante ni daal daan nañuy arnaqué ay jeunes yu bëree bëri foofee ci diwaanu Rufisque. Loolee nag moo waral sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo dund arnaque boobee nga xamante ni mënatuñ ko muñ, ci lañ daal di porter plainte nag ngir yoon daal leen di jàppale. Ci noonu nag gannaaw ay enquêtes yi nga xamante ni daal gendarmerie daal na koy def, ci.
Ci lañ tegee loxo 19 agent yi nga xamante ni daal ñu ngi ci entreprise bi di QNet. Loolee saa itam nekk phénomène bu nga xamante ni jamono bii waajur yu bëree bëri ñu ngi gis ne daal seeni ay doom dañuy jékki-jékki réer ni mënten te kenn du leen gis. Li ñu jàpp moom moo daal waa QNet ñoom ñooy daal di jël seen doom di leen détourné, ndax itam bëri na ci ay étudiants yu nga xamante ni sax jamono bii dañoo daal di bàyyi seen jàng ngir ànd ak agent yooyee, ndax nag ñu bëri ci ñoom sax dañu leen di dig ay liggéey yu nga xamante ni daal dañ koy am ci bitim réew, waaye foofu nag la ñuy jaaree ne sax kenn du leen gis, dañuy ne mënten ne mëy. Ñu wax itam ci wàllum vidéo yi nga xamante ni daal génnoon na ci foofee nga xamante ni moom moo di ci capital bu Ñambur di Louga. Foofee nag sax daanaka gannaaw ay sabar yu nga xamante ni daal dañ ko doon filmer, kenn ki nag di woo ki turu Ñaaxarañ Lo Junior ak itam ay xale yu jigéen yu nga xam ñoom sax bu ñu sukkandikoo itam ci xibaar yu nga xamante ne am nañ ko daal, division spéciale de cybercriminalité de cybersécurité daal ñoom ñoo daal di fexe ba teg loxo ñooñee ne. Gannaaw nag procureur de la République daal bi mu gisee vidéo yi daal la daal di autosaisir ci ñooñu. Ñoom nag daanaka sax ci ab woy bi nga xamante ni daal dafa xaw a ñàkkee teggin. Loole nag moo waral sax mbir mi gannaaw ay recherche daal ci lañ daal tegee loxo tiktoker boobee di ki turu Ñaaxarañ Lo Junior ak ka nga xamante ni moom moo doon tëgg sabar bi ak itam ki yoroon lii di microcentral bi, ndax kookee itam moo jëloon ay kàddu di ko jëmale ci benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal kàddu yooyee àndul benn yoon ak teggin. Ñoom nag gannaaw procédure daal bu nga xamante ni def nañ ko pare, ñoom ñett ñëpp dañ leen daal di déféré ca parquet bu Louga. Ñoo ngi ñuy xamal itam dina am yeneen nit yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi leen di wër foofee gannaaw mbir yooyu nga xamante ni daal ñu ngi leen koy toppee ne. Dañuy àddu itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal moom moo doon lëmbee réew mi, mooy jamono yi nii, mooy mbirum chinois yooyu nga xamante ni daal dañ leen a gis ñu doon xeex ak seen benn agent, rawatina ka nga xamante ni sax moom mooy ki turu Ibrahima Fall doon liggéeyee foofee ci diwaanu Mboro nga xamante ni foofee la carrière bi daal di nekk. Moom nag sax gannaaw ba nga xamante ni daal mbir mi yoon dëkkee daal di toog loxoom, bu ñu moytuwul ña nga xamante ni ñoom ñoo def mbir moomee daal daan leen tëj 6 weeru kaso yi nga xamante ni dañ koy daal di tëdd. Ndax nag moom waa ji li mu xam ne rek moom moo di dafa ñëwoon pour récupérer lii di salaire am, waaye nag loolee nag moom mujjee andi sax ñu koy daal di bunduxatal ba vidéo bi nag daal di law fépp. Moom nag li mu xam ne daal moom moo di ñoom ñii di chinois yi lañ ko daal di toppee daka moom moo daal di toj li nga xamante ni moom moo di seenu oto. Kon nag ca mujjantal ga sax ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo def mbir moomee, waa ji daal di laaj li nga xamante ni rek moom moo di 20,000 ndàmpaay, waaye nag ñoom gaa yooyee procureur daal di sàkku ñu tëj leen 6 weer yu nga xamante ni lañ ko tëdd ci kaso. Ñu dem itam foofee rek ca diwaanu Cap Skirring daal di wax ci démb jéey itam bi nga xamante ni am na foofee, muy ab camion bu nga xamante ni daal benn société moom moo ko yor doon yóbbu ndox. Camion bi nag daal di jékki-jékki rek tàkk ci digg yoon bi, xaw tuut sax itam mu jur musiba, waaye nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa sapeur pompier ñoom ñoo daal di ñëw fexe ba intervenir, waaye nag donte nag kenn ñàkku ci bakkanam, ñooñee nag ñàkk nañ ci xaalis bu bëree bëri, ndax camion la bu nga xamante ni daal dafa doon transporter lii di marchandise bu nga xamante ni daal dañ ko doon yóbbul ay client. Ñu wax itam ba tey rek ci communiqué bu nga xamante ni waa ministère de la justice daal nañ koy def ci technique bu beex bu nga xamante ni daal ay nit ñoo ko amal ngir daal di escroquer ñii di sénégalais yi, ndax nag ñoom dañoo li ñu xam ne daal moom moo di fexe daal ba defaral nit ñi lii di ay casier judiciaire te duñu déplacé wu. Loolee nag moom moo waral sax mbir mi ñu ngi ko tuddee sama casier judiciaire. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni fan yëpp moo ngi daal di circuler ci internet bi, waral nag ministère de la justice daal di bind ab communiqué ne nag jamono bii nii amuñu daal benn engagement bu nga xamante ni lié na ak mbir moomee ci ay nit yu nga xamante ni daal dañoo bind ci internet bi ne dañuy joxe lii di casier judiciaire à domicile. Lu ci mënti am daal itam ñooñee sax di laaj yenn saay xaalis lu toll ci 1000 ngir ñu mën daa régler li nga xamante ni moom moo di say jafe-jafe. Kon nag ministère de la justice daal di bind daal ab bataaxal di xam ne set Sénégalais ni que ñoom liéwu ñu dara ak mbir mi nga xamante ni daal jamono bii moom mooy lëmbee réew mi, rawatina ay liens yu nga xamante ni daal ñu ngi koy partager fépp ngir defal ay casier judiciaire à distance. Ñu wax ci xeex bi nga xamante ni jamono bii am na diggante ñi di syndicat des travailleurs de la RTS ak ki nga xamante ni moom moo di directeur général bu bees bii nii.
Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ca ka nga xamante ni daal moom moo di Mama Moussa Niang, di ki nga xamante ni daal moom mooy seen njiit, moom daal li mu jàpp rek moom moo di directeur général bu bees bi di Pape Alé Niang, leen ni rek moo ko tax a jóg daal moom moo di saboter seen liggéey, ndax nag ñoom ñi jàpp nañ ni ko daal kookee ne dafa ñëw rek ngir bëgg leen a toroxal, ndax ay salaire yu nga xamante ni bëgg na koo wàññi te tegu ko fenn, waaye itam sax ay nit yu nga xamante ni ñoo ñee ne ci weer bii nii bu deewee dañ leen di dàq ñu daal di fay jóge. Loolu nag ñu jàpp ni que mbir mi ay injustice yu nga xamante ni loolee warul am ci kër googee di RTS. Wara nag ñoom ne leen daal ci 48 heures yu ñu jëm daañu fexe daal ba déposé ci directeur ci direction générale bi ab préavis bu nga xamante ni daal dañuy def grève, waaye itam sax bu ñu moytu nag ñoom ñooy nii dinañ taxaw temm nag passé à l'étape supérieure, fexe daal ba janoo ak ki nga xamante ni moom moo di seen directeur bu bees bi nii pour ne ko non ci acte yi nga xamante ni mu ngi koy daal di passé. Ñu daal di wax itam ci mbiru 60 mineurs yu nga xamante ni daal dañ leen a jàppoon te 46 yi nag ñu tëjoon leen prison foofee ci diwaanu Medina Gounass. Ñoom 46 yooyu nag muy 46 mineurs yooyu nag daan nañ leen di bàyyi. Jamono bi nag ñoom yoon toppewu leen dara. Bokk na laa itam ci li tax ñu tëjoon leen moom moo di association de malfaiteurs, violence et voies de fait, meurtre, coups et blessures volontaires réciproques. Loolu nag mi ngi am sax ginnaaw jàppante nga xamante ni daal nemmeekoon nañ ko foofee ci diwaanu Medina Gounass ci bisu tabaski bi, ci diggante ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di communauté Fuladu ak taalibe ñii di Thierno Amadou Ba buy xalifa bu Medina Gounass. Lu ci mënti am daal ñoom ñooñee nga xamante ni ñoom ñooy mineurs yooyee, tribunal daal jàpp na ni que jamono bi toppeetu leen dara, waaye nag dinañ leen maanaam contrôler, fexe daal ba réintégré waat leen ci société bi, waaye itam daal lépp lu nga xamante ni daal ab tuuxi dina la buñ koy def, ñu fexe daal ba génne leen ci loolu, wala sax ñu teg leen ci ay loxo yu nga xamante ni daal ñooñee dinañ taxaw temm ngir encadré waat xale yooyee. Ne ñu daal di wax itam ci beneen mbir mu di ab gaal gu suux. Gaal googee nag mi ngi jóge woon ci diwaanu Mbuur, waroon dem foofee ci diwaanu Espagne. Gaal googu nag moom moo daal di suux diggante altine 1er juillet jëm talaata. Foofee nag la daal di suuxee, mu di daal ci diwaanu Ndiago, nekk nag foofee ci diwaanu Mauritanie. Foofee nag sax la gaal gi daal di suuxee, waaye dem nag mu yeboon ay sénégalais. Lu ci mënti am daal ñoom ñii nii am na ci juróom-ñeent yu nga xamante ni daal ñu ngi foofee ca hôpital, waaye itam sax am ci itam daal 15, maanaam 14 yi nga xamante ni daal jot nañoo ñàkk seen bakkan ci mbir moomee. Ne Sénégal daal di ñàkk kilifa gu rëy di Baba Diaw. Baba Diaw nag, Baba Diaw itok nekkoon nag ab nit ku nga xamante ni daal ku yëngu woon la ci wàllum koom-koom, mu nekkoon nag itam chef d'entreprise bu nga xamante ni daal yëngu woon na loolu fii ci diwaanu Sénégal. Moom itam sax xamee woon nañ taxawaayam lool ci wàllum pétrole. Demoon saa itam bay dimbali ay ndaw yu bëree bëri ci wàllum xëy. Moom nag moom moo daal di ñàkk bakkanam démb ci àllarba ji. Amoon itam engagement lool ci wàllum social, ñuy ràññee woon ko loolu ci réewum Sénégal, ci dimbali nit ñi, waaye itam ak contribuer ci li nga xamante ni moom moo di suñu économie bi. Ci fàttali sax moom mi di Baba Diaw ku amoon taxawaay la digganteem ak njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall, ba sax kookee jotoon na ñëw ci këram seet si ko bi nga xamante ni waajuram génn àdduna. Baba Diaw nag daal di génn àdduna, bàyyi ci ginnaawam ab njaboot bu nga xamante ni taxaw nañ temm ngir jëlaat relève bi nga xamante ni moom la amoon ci réewum Sénégal. Ñu war koo jébbal boromam tey jii ci alxamis bi nag foofee ci diwaanu Thiès kaay, ci sëggu kër moom El Hadj. Thiès Info di ko jaal Sénégalais yëpp. Mbokk yi, mu ngi noonu li ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.